Nga yëngo Fall.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi siyaar mbokk yëpp di leen gërëm. Waaw, seen taxawaay am na solo lool, macha allah. Tey nag ñu ñëw ci Wala Boog Café Touba rek. Waaw, dalal fi nga xam ne nii mooy ci biir Wala Boog TV benn jëwriñ bu mot jëwriñ muy sëñ Fallou. Waaw, sëñ Fallou ñu gën koo xam si Sikurulaay, mu doon xale boo xam ne macha allah mën na li muy def lool. Tey ñu ñëw pour dalal ko nag pour wan ko ñi nga xam ne ñooy téléspectateur Wala Boog TV yi. Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar di la màggal.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér di la jox sa waay.
Naka yi tey?
Waaw, ñuy sant bu wér.
Waaw, mbokki fan nga yow, fan nga jóge nii pour ñëw def émission bi nga xam ne nii mooy Wala Boog Café Touba rek?
Waaw, maa ngi jógee sant Yàlla. Fii sant Yàlla Rue 15 nii rek. Waaw, gars yi woo ñu pour ñu def émission. Dagg suñu yite yëpp ñëw fii. Waaw.
Akasa. Waaw, kon nag bu ñu jógee si sëñ Fallou dañuy dem ki nga xam ne nii mooy chef tambour major. Chef tambour major, ñu ngi lay siyaar di la màggal.
Ñu delloo ziar bu wér-wér.
Waaw, tur wi nan la?
Mbacke Fall.
Mbacke Fall. Yaay chef tambour major bi.
Waaw.
Waaw, bëggoon nañ nag balaa ñoo def, balaa ñoo paase fii, bëgg nañ kat nga wane ne yow yaay chef tambour major, ndax kii moom mën naa koo muñal tuuti, wante yow faaw nga def dara. Dama bëgg nga def dara avant ñuy dem fenn. Waaw, bisimilah. Waaw, loolu nee na sama gars yi. Kon ki nag wane na li mu doon. Kon nag ñu ngi lay gërëm di la màggal bu wér-wér ci biir Wala Boog TV. Waaw, émission bi nga xam ne mi mooy Wala Boog Café Touba rek. Waaw, ñu ngi lay siyaar di la màggal bu wér-wér.
Ñu delloo ziar bu wér-wér kay.
Barka maam Cheikh Fall. Waaw, kon nag bàyyil ñu jël sa gars yi nga xam ne ñoo nekk ci wet gi, ñoom ñu présenté wu tuuti.
Man la Bayero, ñu ngi leen di ziar, di ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar ñuy fekk ñëpp, di leen bëggee bu baax, di leen wax ne li ngeen def rafet na trop.
Waaw, groupe bi bëggoon nañ xam tur yi nga xam ne mooy turu groupe bi, nan la tudd?
Groupe bi mi ngi tudd Bëgg a Gëm ak Jëf. Loolu la Cheikh Ibra woote ak Sëñ Tuubaa. Moom lañ bëgg di jëf. Moo tax ñu tuddee suñu bopp noonu.
Waaw, kon am na solo. Mbaa yéen li ngeen di wax tur wi, diisaayu tur wi, mbaa xam ngeen ko?
Waaw, xam nañ ko bu baax. Waaw, ñu ngi xam ni ñu koy doxee, di xam ni ñu koy jëfee. Waaw, mooy loolu, ñu ngi koy jàpp daal bu baax.
Ak sa kon am na solo. Xam naa ne dinañ gën a xuus nag ci foofu. Xam naa ne dama fay teg sama loxo rek ba ci kanam, après dinañ fa dugg bu baax a baax. Ba jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér. Wala Masamba Mbeng. Waaw, bokk ci góor bëgg gëm ak jëf. Fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Wante li ngeen bàkk sànq nii, lii yéeme na ah. Te tànga góole.
Waaw, dëgg la, loolu dañ ko jàng, mocc ko, ñu koy tette bañ mën ko léegi nii.
Ak sa
Xam nga di ko jëf. Moo tax ñu bëgg suñ bopp Cheikh Ibra, gëmal suñ bopp lépp Cheikh Ibra, barki Cheikh Ibra.
ak sa am na solo. Kon nag waaye dañuy dem ci wet gi ki nga xam ne nii mooy awukatam. Waaw, Baye jëwriñ, ñu ngi lay siyaar di la màggal bu wér wér waay.
Delloo siyaar, delloo siyaar. Man ni siyaare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Barki maam Seera Fall. Maa ngi jóge ba Fass, maa ngi tudd Modou Gueye. Ñëwoon pour teg loxo sama waa ji rek nga xam ni maanaam dafa baax ci man. Waaw, di ko ñaanal rek fi mu bëgg a yegg mu ko xam, Yàlla ko fa Yàlla yeggale. Barki maam Seera Fall. Di la ñaanal yéen lépp lu ngeen bëgg si maanaam liggéey bi rek, Yàlla leen ko Yàlla defal. Billaay wallaay.
Ak sa kon am na solo sama gars yi, bañ présenté ba léegi kon dañuy xuus jëm ci li nga xam ne nii mooy émission bi, waxtaan ak sëñ Fallou, moom mu wax moom mooy kan, kan mooy sëñ Fallou. Sëñ Fallou, bëggoon nañoo xam yow yaay kan.
Waaw, sëñ Fallou moom mooy waaw benn tuutànk la rek bu nekk si maanaam Tëngéej fii daal, di liggéeyal sëriñ bi, maanaam doon ab sikarkat, gaa yi bëgg ko daal. Waaw, man sëñ Fallou daal mooy ki nga xam ne maanaam mooy ab tuutànk bu xeebu daal, doon ab sikarkat. Waaw, di ku ma dimbali nag ma jël, ku ma jàppale ma jël, ndax man gëwuma leneen lu dul sikar, defuma leneen lu dul sikar, te bëgguma leneen tamit lu dul sikar. Moom laa bëgg depuis ma doon xale nag ba léegi moom laa bëgg. Waaw, te ma
Kon yow mën nañ xam ban année nga tàmbalee sikkar, lan moo tax ngay sikkar tamit bëgg nañ koo xam.
waaw, li tax may sikar moom bëgg ko la. Depuis ma doon tuutànk laa ko bëgg. Depuis ma doon xale bu ndaw laay sikarantu di sikarantu ba nii ma toll nii.
Gars yi tamit di ma si jàppale, samay waajur poussé ma si, samay mag yu góor ak sama mag bu jigéen, samay ñaari mag yu jigéen. Mën naa ne suñu waa kër ñëpp poussé ma si daal si li may def. Du may dem cant, samay laxasaay ñoo koy fóot, sama jabaru mag yi. Su may sama mag bu jigéen du may dem cant, lu may sol moo koy jënd. Sama yaay noonu. Di leen sant bu wér. Sëñ Fallou daal mooy tout tànk bi nga xam ne maanaam moo nekk di jaamu sëriñ bi daal. Waaw.
Waaw, am na solo ndax yar ak teggin gi da ciy am solo, te gis nañ ne am nga taalube, te ku la gis xam ne Baye Fall dëgg nga, Baye Fall dëgg day civilisé. Kon Baye Fall yi am na lu ñu war a xool ci yow, war a roy ci yow, nga doon tout tànk ba pare di doxee doxal noonu Maam Cheikh Fall, di doxee li nga xam ne moom la Serigne Touba soxla ci Baye Fall. Kon yow dañ lay wax ne jaajëfati rek, waaw, di la ji ñaanal yàlla na la Yàlla lafal cat, lépp loo xam ne yaa ngi ko ci mbëbët yàlla na ko Yàlla mottali. Waaw, di wax nag bëgg nañ ne waxtaan sëñ Fallou, ñaata single la am ci marché bi, ñaata yoon nga dugg studio?
Waaw, studio mën naa ne moom ñaari yoon laa si dugg. Ñaari yoon laa mos a dugg studio am benn clip. Te clip bi waa Wala Boog TV ñoo ma ko defal. Ma leen di sant bu wér. Waaw, ginnaaw Yàlla nag ak samay ñaari waajur. Di gërëm sama sëriñ, di ko sant bu wér, Cheikh Abdou Karim Fall. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal Serif Tilala Fall. Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Amiin waaw. Yal na ko Yàlla xaare àjjana te yeexee ñu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax fa mu nekk, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla na ko Yàlla yóbbu si àjjana firdawsi. Mu doon nit ku baax, nit ku Yàlla, waaw, liggéeyal Yàlla, ndax jeunes yu mel ni yéen bëri na ñu mu defar biir Fass. Am na ñoo xam ne nii ñu ngi woon di def naka sa dul noonu, sëñ bi ñëw defar leen. Bu mu dëkkee Kër Mbay Buuse ñu ngi koy fàttaliku. Waaw, am na ñoo xam ne ñu dëngoon lañ, wante ñëw na def si ñoom xam-xam, def si ñoom diine, def si ñoom taalube ba ñu bàyyi lépp. Waaw, kon ku mel noonu gëm naa ne mu ngi ci àjjana firdawsi. Kon ku mel noonu bu la tàggatee, macha Allah, faaw nga mel ni.
Waaw, Serif moom doonoon na maanaam ñun moo seexal suñu sëriñ. Mais suñu sëriñ yaruñu si lu bon.
Waaw, bëggoon nañ nag comme que sëñ Tilala na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana, bëggoon nañ kat boo mënoon def dara ci moom.
Naar bi baayu Faal, naar be ñu naa ngi lay siyaare. Naar be
Naar bi baayu Fallu Faal, naar be
Yàlla naar be Te Yàlla naar be, naar bi baayu Jili Faal, naar be Yàlla na Yàlla yokki leer.
ñoo ngi lay siyaare.
Yàlla naar be bilaay naar be te Yàlla naar be, naar bi baayu Jili Faal, naar be Yàlla na Yàlla yokki leer. Naar be Yàlla naar be, naar bi baayu Jili Faal, baayu Fallu Faal, Yàlla baayu Jili Faal, yaa di baayu baay Tuuba, naar be ñu noo ngi lay siyaare. Naar be Yàlla naar be, naar be noo ngi lay siyaare. Te Yàlla noo ngi lay siyaare. Naar bi noo ngi lay siyaare. Naar bi noo ngi lay siyaare. Bayu Jili noo ngi lay siyaare. Yàlla na Yàlla yokki leeram. Naar be ci Yàlla naar be noo ngi lay siyaare.
Xam ngeen ne loolu daw na yaram. Kon sëñ Fallou, kon wuyu nga sow tur. Waaw, ndax macha Allah Yàlla may na la talent, nga doon xale boo xam ne xale bu mucc ayib nga. Waaw, Ablaye tamit ñu ngi koy ziar di ko màggal, mu doon sa mag ju baax, ndax xam naa boo ñimee fii moom sa la bokk. Waaw, sa la bokk. Kon ku mel noonu dañ koy ñaanal lépp lu muy yóotu yàlla na ko Yàlla may. Waaw, Yàlla jubaale ko soxnaam, jubaale ko mbokkam. Waaw, mu doon nit ku baax, doon góor Yàlla. Kon ñu mel ni yéen lañ soxla si Baye Fall, ndax Baye Fall moderne lañ toll, mooy Baye Fall moderne def ay jëf yu baax, jëf yu rafet.
Ndax Baye Fall yi demoon nañ ba mujj gi képp ku ko gis ci mbay nga daan wax, wante léegi képp ku gis Baye Fall da nga koy naw. Kon ñu mel ni yéen a tax loolu am daal, macha allah.
Waaw, Baye Fall moom maanaam doonul loo xam ne lu bon la, ndax maam Seera Fall moom doonul ko bon. Baye Fall buñ nee ay comme noobul, maanaam lu baax wala loo xam ne lu set la wala lu civilisé, maanaam Baye Fall ñoo ko moom. Billaay wallaay, ak lu mën a doon nag si lu baax rek, keneen ku dul Baye Fall laa la wax mënul yeyoo loolu. Ñun Baye Fall ñoo yeyoo lu baax, lu rafet, ay kër yi rafet ak oto. Billaay, ndax maam Seera Fall noobul la woon, doonul koo xam ne ku salte la woon, doonul ku tilim, doonul koo xam ne da nga daan xool di ko yeb. Maanaam ñun ñi nga xam ne dañ bëgg a doon Baye Fall, doonuñu Baye Fall, dañ bëgg a doon Baye Fall, nañ roy si loolu. Waaw.
Am na solo. Kon buñ gisee nit ku mel nii, wax ju rafetee nii, kon dañ si sant, di ko gërëm, di ko féliciter tamit si yoon wi nga jël, ndax yombut. Ndax Baye Fall gi bëri na ay tolof tolof, ndax da ngay dem ay cant ñuy xeex, di jamante, di def naka sa dul noonu, te loolu Cheikh Fall bëggu ko. Kon nag ñu mel ni yéen dañ doon ay référence ci Baye Fall yi. Baye Fall yi war ngeen a xool si tout tànk bii. Waaw, mu doon nit koo xam ne nit ku am jom, nit ku gëm boppam, nit ku gëm Cheikh Fall, nit ku gëm maam Borom Touba, ndax jëfi maam Borom Touba du caaxaan. Liggéeyal Serigne Touba doonul loo xam ne ay waxi kese la. Non, du loolu, du dem ay sikar, non, si biir melokaan wi dafa war a mën a feeñ, si biir jëf yi dafa war a mën a feeñ. Kon ñu ngi si màggal lool bu baax a baax, di wax nag ki nga xam ne mooy sa tambour major, foog ñu waxtaan ak moom as tuut, ndax lii mbóot la, lii mbóot la, dafa doon loo xam ne lu am importance la ci wàllum cant yi, ci wàllum sikar gi. Kon Baye Jëwri, ñu ngi lay siyaar bu wér wér, di la delloo siyaar. Waaw, bàkk yi ngay bàkk, macha allah, am na tawféex, dal na, neex naa déglu.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér a wér. Di leen xamal lii moom, der bi moom lu doon dund la, banta bi lu doon dund la, galañ bu koy tëgg lu doon dund la, loxo yi tamit lu doon dund la. Te borom mi maam Seera Faal sàkku ko maanaam pour ay foo. Képp ku siy yëngu nag, balaa nga koy téye da nga war a sell, jàpp ba set wicc, ngir lii day defar. Ñun mu ne meloon na neneen. Barke sëñ Bamba, lii mooy dimbali. Te Seex Karim Fall Tilala moo tax ñu xam ko, moo ci tette, xamal ñu lii la lu mu doon. Ñu fonk ko bu baax a baax nag. Barke sëñ Touba, fonk nan ko bu wér a wér a wér. Lu mu ñu gënal ak bari lii, lu mu ñu gënal si àdduna, lu ñu am moo ñu ko may, lu ñu ñàkk moo ñu ko xañ. Te du ñu xañ mukk lu waaw lu baax, du ñu ko xañ mukk. Di ñaan nag Yàlla moom am fay, dimbali ñu ba fu ñu bëgg àgg ak lii àgg seex moom. Parce que sëñ Touba, ngir Baye Fall élégance la. Baye Fall élégance, ñun seen sëriñ loolu lañ jàngal. Bëgg nga wax jëf moo tax ñu tuddee seen bopp loolu. Seen sëriñ Seex Karim loolu lañu xamal. Ñun ñu koy roy nag, bëgg doon ay dëgg-dëggi Baye Fall. Yàlla nañ doon ay dëgg-dëggi Baye Fall. Yàlla nañu Seex Ibrahima maanaam sàmmal boppam ba lu ñu bëgg a doon ñu doon ko lu wér a wér, doon ay dëgg-dëggi Baye Fall. Loolu lañuy ñaan.
Kon nag bëgg nañ nga bàkk Cheikh Fall tuuti, comme que yow yaay tambour major, dañ bëgg bàkk bu saf sàpp nag, te bàkk bii moom faaw ma yëngal nag, faaw ma yëngal Baye Fall yi, faaw ñu yëngatu nag, am déet? Ah, sama Baye Fall yi nag du ma leen may pepp de. Waaw, aca bismillah. Tey moom affaire bi moom macha allah ala daw mel na de, sëñ Fall.
Waaw, affaire yi moom macha allah nee na trop. Waaw.
Oui, kon sama gars yi, café Touba bi war na mën a jàll de, comme wala boog café Touba lañ wax. Kon kaas yi tegu na, café gi war naa mën a jàll. E café ñëwal waay, sëñ café, sëñ café, yegsel waay, yegsel, yegsel waay, akasa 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 waay, moo am taalube.
Sëñ Mouskalaf, sama jëwrin bu mat jëwrin bi. Waaw, ñu ngi ñaanal waa Makalimal Axlaa, Baye Karim Fallilou, ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di ñaanal jëwrin fleur bu wér wér. Waaw, di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ci yaatal Makalimal Axlaa. Waaw, di ko gërëm, di ko ñaanal mu am fanu gudd ak wér gu yaram. Liggéey bi muy liggéey yàlla na ko yàlla may doole, mu gën koo yëkkati, mu gën a sori, macha allah, fépp fu ñu nekk. Waaw, kon nag sëñ Fallou, gis nga café gi, café gi saf na café ah.
Waaw, café gi nduru na ko de. Waaw.
Sama benn Baye Fall nag moo koy jaay, mu ngi ci rond point HLM bi. Baye Fall bu mat Baye Fall la, macha allah, moo jaay café gi, te café gi dafa saf café nag.
Waaw, café gi ah nduru na ko de, gars yi ñamaguñ ko nag mais.
Ah Baye Fall loo wax?
Café gi moom waaw. Egg na Touba la.
Ah kasa kii kañ day saf Touba, fi mu toll nii eggu fa, day saf Touba wala boog. Waaw sëñ Fallou, kon nag bëgg naa nga defal ma bu sew si café Touba gi nag, benn affaire bu sew boo xam ne rek xam nga da nga koy may café Touba nga siy bàkk daal, macha allah. Waaw, ñam ko ba pare, ñam ko, ñam ko. Waaye sama taalibe bi moom xanaa daa fàtte sama kaas bi. Loo wax?
Waaw, café gi egg na Touba de.
Waaw, bisimilah. Kon nag waa mayal gars yi benn affaire bu ndaw si café Touba.
Café la nii naan, café la nii naan. Waaw waaw. Bilaay café gi dafay gën a neex, di gën a neex, dafay gën a neex ba àjjana. Bilaay naan leen café gi dafay gën a neex, di gën a neex, dafay gën a neex ba àjjana. Bilaay naan, bilaay café la nii naan naan, di ga naan naan, di ga naan naan ba àjjana. Waaw waaw, ndeysaan café gi dafay gën a neex, dina gën a neex, dina gën a neex ba àjjana. Bilaaye la ni naan ba àjjana.
Am na solo, am na solo, am na solo. Oh, xam nga ne café gi saf na café. Serigne Touba amul moroom, Cheikh Fall amul maas. Kon café gi mu ngi dem fépp si àdduna. Nasaraan si moom rek lañ xam, boo leen waxee dañ naan dame un poco de café Touba, porque Serigne Touba es muy grande, es un café que solo hay en Touba. Café Touba la ñuy naan si barka maam Cheikh Fall. Waaw, akasa kon nag ga affaire yi xaw naa ala daw me fi mu toll nii, te demaguñ fenn sëñ Fallou. Kon ñu xuus tuuti si sëñ Fallou, ndax bokkoon na si benn concours boo xam ne ñu ngi tuddoon 100% Baye Fall la projet bi tuddoon. Waaw, mu nga bokkoon kooku ay 10 personnes ngeen doon jongante. Waaw, jongante boo xam ne turu jongante la, ndax li am solo mooy bokk ca liggéeyal Serigne Touba. Waaw, ñu wax ne kat ah ñi ci bokkoon kat amoon nañ lu leen digoon, ndax loolu ñu leen digoon ndax jot ngeen ceem déet. Tamit bëggoon nañ wax nan nga def ba bokk ci yow tamit, ñu bokk nga bokk si 10 personnes yi nga xam ne ñoom lañ jëloon pour loolu.
Waaw, compétition boobu noonu moom, waaw, di gërëmaat waa Wala Boog TV bu wér, leen sant, ndax compétition bi moom dama toog rek suñ kër, ndax fii sikarkat yi bëri nañ trop. Waaw, gars yi ñëw ne ma dañu amoon benn compétition bu ñuy def, léegi dañ la si bëggoon boole. Ma ne leen ah, ñu waa baax na. Léegi si laa ko waxee ñi may àndal, wax ko samay waajur, ñu ne ma waa baax na, mën nga bokk. Man tamit si laa leen demandé sama accord, wax leen mën naa bokk. Léegi ñu bokk si compétition bi, maanaam dañ si bokkoon maanaam pour liggéeyal sëriñ bi rek, mais niñ ko mënee tuddee daal, maanaam ñëw liggéeyal sëriñ bi, ñun ñi fa nekkoon ñëpp ku nekk da nga ñëw pour fesal sa yéene, te maanaam neex na trop. Ñun ñi si doon def ku nekk gis nga sa bopp, li ñu diggoon tamit gis nañ ko, ndax biñ demee ba affaire yi jeex, woo nañ ñu Pikine, ay cantu sëñ am sa Mbàkke Pikine, di nga ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñu dem ñu jox ñu, suma juum man ak Aana ñoo fa nekkoon ak soxna Faat Mbàkke, takkal nañ ñu ku nekk médaille. Su ma xamaloo sax ma indaale médaille bi. Waaw, di leen si sant bu wér a wér, ndax mënoon nañ si bañ a fekk, mënoon nañ ah mënoon ngeen ñëw sikar nii nangam rek gars yi dem, mais comme que affaire yi moom liggéeyal sëñ bi moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Di leen si sant bu wér a wér. Waaw, jaajëf.
Tey moom dañ doon wax ne doolewaat nañ leen beneen son de daa mel.
Waaw, loolu la loolu. Waaw, Wala Boog TV dañu war a dolli benn son. Su ma juumul sax semaine bi leen ko war a dóor incha allah.
Incha allah, kon loolu am na solo. Waaw, Wala Boog TV ñoo nekk si côté vidéo bi, fi nga xam ne ni mooy côté musique bi, mooy évolution musique, moom moo koy def, macha allah. Sëñ Fallou bokkoon ci 10 personnes yi nga xam ne jëloon nañ leen pour loolu.
Mu wane yar ak teggin ak dal, te loolu dafa am solo ci liggéey Sëriñ Touba. Kon ñu la si sant di la gërëm. Ma lay laaj benn son bi nga dese, kan nga sentir pour bàkk ko ci son boobu?
Waaw, benn son bi ma dese nag, wax dëgg yàlla, su ma soñoon sama sëriñ laa koy bàkk. Ñun gëmuñu ku dul Cheikh Abdou Karim Fall. Bu ñu demee bay génne son te sikaruñu ko, loolu safe.
Baye Fall moomut xaajale. Waaw, ndax ñëpp benn lañ, Cheikh Fall la ñuy liggéeyal, maam borom Touba la ñuy liggéeyal. Kon Baye Fall gi war nañoo xoolaat suñu bopp, bàyyi dingat bi. Waaw, Baye Fall dëgg du dingat. Waaw, kii dañ ko jël ne ko kee nga war a bàkk, da koy bàkk. Bu sañoon sëriñam lay bàkk. Waaw, képp ku sañoon sëriñam moom ngay njëkk a bàkk, wante nag dafa doon compétition nga ñëw bokk ci tamit, def nga ko mu doon loo xam ne lu mucc ayib nga doon kii fa gën a doon xale tamit. Waaw, kon nag ñu la si sant la maga. Benn air bu ndaw ngay xam ne sëñ Fallou mu ngi fi nag. Waaw, yow yaa xool kan nga bëgg a bàkk rek nga bàkk ko. Fi mu toll dañ la may liberté, yow yaa xool kan moom kan nga sentir pour bàkk ko.
Bismillah.
La ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
Ci Yàlla la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
Ci Yàlla la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdou Karim Fall, Yàlla daal Fall nga yëngo.
La ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Yàlla daal nga yëngo Fall.
La ilaha illallah.
Karim baayu Yama Fall, Yàlla daal Fall nga yëngo.
La ilaha illallah.
Karim baayu Saliou Fall, Yàlla daal nga yëngo Fall.
La ilaha illallah.
Karim baayu Saliou Fall, Yàlla daal nga yëngo.
La ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Yàlla daal Fall nga yëngo.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
Karim borom diwaan Fall, Yàlla daal Fall nga yëngo Fall.
La ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Yàlla daal nga yëngo Fall.
La ilaha illallah.
Danu la xamuloon waaye doo seeni morom Fall.
La ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Sërif gërëm na la Fall.
La ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Yàlla daal Fall nga yëngo Fall.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Yàlla daal nga yëngo.
La ilaha illallah.
Karim borom diwaan Fall, Yàlla daal nga yëngo.
La ilaha illallah.
Karim baayu Mamarem, Yàlla daal Fall nga yëngo.
La ilaha illallah.
Seex Sërif ti laala Fall, Bamba gërëm na la.
La ilaha illallah.
Sërif ti laala Fall, kenn nga kenn nga Fall.
La ilaha illallah.
Sërif baayu Lampo Fall, Seex Sërif kenn nga.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha
La
La la ilaha illallah.
la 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 ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Karim baayu Mamarem Fall se Karimo ti laala Yàlla daal Fall nga yëngo. Baay Karim boonu doon Fall xarelo. Baay Karim boonu doon Fall xarelo. War naa ne benn Baay Faal du ñibbe. Baay Karim man nga ndey, se Karim man nga baay, laay man nga mam booy doy borom la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Karim baayu góor ñi faale la ilaha illallah. Yàlla borom diwaan yaa nu moom.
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 Ku ma sopal borom diwaan Faal sagal nga noo.
Borom diwaan yaa nu moom.
Waaw waaw borom diwaan
Diwaan yaa nu moom.
Seex Karim Fall yaa nu moom.
Ay góor yi Faal moo nu moom.
Bilaayi borom diwaan Fall yaa nu moom.
Borom diwaan yaa nu moom.
Yaayoo me.
Am na solo macha allah. Xoolal Baye Fall yi fi ñuy fël. Baye Fall rek bëri doole. Baye Fall mooy yëngal mag di yëngal ndaw. Waaw, Baye Fall képp ku ko dégg moom saa su ne rek da ngay ànd ak àll. Kon lépp lu ñuy def rek xam nga jikkoy Baye Fall ji moo ñëw. An sëñ Fall, loo gisee loolu?
Waaw, Baye Fall moom nii rek la war di doxee, dëggal, jubal, leeral, sellal. Waaw, maanaam jotaay yu mel nii boo fi ñëwee moom yii rek moo fi war a, ndax bii moom sëriñ bi da ko bëgg. Waaw, lu mel ni moom, waaw, maanaam yaatu na torop daal.
Waaw, sëñ bi moom kii moom li muy fi muy fëlee dafa garaaw. Non yow waay, macha allah, macha allah. Yow foo nekkoon, si ban ruq nga nekkoon yow?
Ñun ñu ngi ci dëkk bi rek, ñu ngi ci dëkk bi rek di bëgg nga wax jëf rek, ngir si lii la ñuy dox daal, si lii la ñuy yëngu. Mënuñu dara nag, xamuñu dara, dañuy jéem rek. Bari na suñu morom yi si yëngu yu ñu ko dàq fuuf, laa ñoo ñu ko dàq fuuf, mais ñun nag roy ñu si kenn. Lépp lu ñu xam rek wala lu ñu mën si daara lañ ko mënee. Muy kër Seex Karim, ci biir daara ji lañ daan tëggantu di def lépp. Moom si boppam muy toog ci piliyaan mi di sikar, di doon ay tuut tànk, wër ko di bàkkantu, moom muy sikar, ñi si des di aaw. Si leen ko tàmmee daal moo ci tette ba ñu xam ko ba tey mu boole ñoo suñuy jëwrin ku si mel ni ay baara, ay ndiira, ay saaliw, ñu yar ñu si, di ñu miinal ñu ko daal, ñemel ñu ko, tax ñu ñeme ko bu baax. Foo ñu woo baas mu mënti doon, ku fa mënti taxaw am nañ sañ-sañu takk. Ku fa mënti taxaw nag nga siy yëngu, ñun am nañ sañ-sañu nga tekki ñu takk, ngir sëriñ bi yar nañu si loolu, may nañu fit googu, moo tax ñu xam ko, moo tax ñu mën ko lu wér a wér. Ak sëñ Touba di ñaan nag mu doole ñu Yàlla ñu dooli lu wér.
Dooley Fall, dooley Fall sama gars yi. Kon waaw, ñu continuer ci émission bi. Après xam naa ne dañuy mujjee dernière kàddu bi laaj sëñ Fallou, après nag tëj. Waaw, buñ koy tëj nag dañ koy tëjee ay sikurlaa yu mucc ay. Sama gars yi, kon ñu ngi siyaar di leen màggal bu baax a baax. Waaw, di mujjee kàddu yi pour jox leen ñoom ñu tàggatoo, macha allah. Ba jëwriñ, waaw, tàggatoo bi la ñuy bëgg daal, maanaam nga tàggatoo sa mbokkum Baay Faal yi, macha allah.
Waaw, ñu ngi sant suñu sëriñ Cheikh Abdou Karim Fall Tilala. Waaw, ñun moom la ñuy liggéeyal, xam nga, ak suñu ñaari waajur. Moom lim ñu digale la ñuy def, lu dul lu muy santaane moom ñun lijjantiwuñ lool sax, doxuñu ci leneen lu dul ci ay mbiram. Ku dul sëñ Tuubaa nag waxuñu say wax, ku dul Seex Ibra xooluñu la. Ñun suñu yoon bi ñu jël nii, yoonu bëgg gëm ak jëf, ci lañuy nekk te duñ ko teggi, ci lañuy dox. Waaw, ñu ngi nuyu nag mbokk taalibe yëpp, di sant suñuy jëriñ Baara, ay Ndiira, Maam Saaliw ak képp ku lim juum nag. Waaw, ñu ngi ziar la tamit yow Fall, xam nga, di la yëgal ni li ngay def ni yànji na lool, xam nga, boole nga ñu ci diwaan bi daal. Kon duñ def lu dul di la sant, Yàlla bàyyi la fi ci kanam, xam nga, sa liggéey bi gën a jëm kanam barki Seex Ibra.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Fall, ñun dañ naan jërëjëf sëñ Tuubaa rek, di wax jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di wax ne lii moom lu rafet la, lii moom lu naas la, ndax lii mënoon nañ si bañ a fekk sax, mais comme que dem ngeen ba taamu si Galas moom lu naas la. Galas moom tout tànk boo am taalibe la, moom loolu la ñu wan, moo tax ñu jàpp ko ba léegi sax. Bu ñu wanoon leneen amaana duñ yegg si fii, mais taalibe rek la ñu wan. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal borom bi mooy loolu, bàyyi ko fi si kanam, bàyyi ko fi sunu kanam, ñu koy gis mooy loolu, barke sëñ Fallou.
Am na solo kon Baye Fall bi.
Auzu billah bismillah inna waani la. Jërëjëfe borom Touba. Ñu ngi tuub tey jégalu bu wér a wér, di leen masawu nag, di leen jégaluwaat bu wér a wér, ngir lii yombul daal. Def sa benn affaire xool ñu si ñun ñi ay tuut tànk, ngeen boole ñu si. Amaana su leen neexoon ngeen ne ñi ay tuut tànk lan, mais xoole leen loolu, xoole leen loolu, da ngeen jël def ñu comme seen bopp, boole ñu seen biir. Galas nag di tuut tànk bu am yar, barke sëñ Touba, bu am yar moo waral sax ñu mën a def ak moom, du ànd sax ay moromam, ñun lay àndal, ñun lay ne guddee bëccëg. Barke sëñ Touba, def ba muy tuut tànk ba tey ñun la xam, taxañu fu ñuy dem cant ñooy ànd. Duñu def dara daal loolu di ko sant, nekk di ko xamal ne fu mu nekk foofu la, ngir tuxloowuñu ko, naan loowuñu ko, fen loowuñu ko tamit. Barke sëñ Touba, ngir sëñ bi yaruñu si, moo tax ko ñun tamit duñ ko ci jéem a yar, ngir moom sax xam na lu baax, xam na lu bon, paaka lu mu ñaw ñaw daasaa da ciy baax. Barke sëñ Touba, lu ñuy digal suñu rakk ñu bokkal ndey ak baay moom lañ koy digal saa su ne lu wér a wér, te moom si lay dox, si lay dox. Yaayam di suñu waay mère Awa Dieng, ñu ngi koy ñaanam yàgg fi lool, moo Pape Serif mu yàgg fi lool lool. Barke sëñ Touba, heure bu ñu wëri jee ba xiif suñ jaaree diwaan bi dañuy xewlu ba sant. Barke sëñ Touba, mu jël ñu def ñu comme ay doomam yi mu jur, ay doomam lan sax. Barke sëñ Touba, ñun ñëpp ay doomam lan. Ko ñaanal mu yàgg fi lool, seex borom diwaan baay góor, Yàlla na fi yàggat dund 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 ba say may di baaxaan, lu mu dund doyal Cheikh Karim Fall te laa lu mu dund doyal. Di sant jëwriñ Baara, di la sant yow mox. Lii nii Yàlla na jëm kanam, Yàlla na sax, Yàlla na doon maanaam lu kawe si seen njortu daal. Fu ngeen bëgg mu àgg fa yéen a ko xam. Yàlla na sëriñ bi def waaw lu weesu lool, lu weesu seen njort. Parce que sëñ Touba, sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ see jëma Fall xalifa général kullu Baay Faal, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Kullu Baay Faal na ngay maam. Jaajëfati.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di gërëm, di sant Seydina Muhammad bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaan dëkk bi lii fi dugg nga xam ne mooy coronavirus bi, di ñaan Yàlla mu jëlee ko fi. Waaw, ak ñëpp ñi nga xam ni maanaam dal na leen, Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, di ñaan, di la ñaanal yow li nga def yombul. Waaw, yow moom dañ la ñaanal nga yàgg fi te wér. Barki borom Touba. Di ñaanal sama xarit bi nga xam ne mooy Fallou. Waaw, Ndax bu ma woowee dama bàyyi li ma doon def yëpp ñëw jàppale ko, ndax damaa wan loo xam ni maanaam ak taalibe la ma wan. Waaw, di ñaanal tamit gars yi yëpp. Waaw, di sant rek, billaay wallaay, sant naa ñëpp barki borom Touba.
Am na solo. Kon dañuy tëjeeg sëñ Fallou. Waaw, dañuy tëjeeg moom muy tàggatoo tamit, may ñu benn air bu ndaw. Waaw, ñu leen di wax rek ci biir Wala Boog TV ngeen koy amee. Émission bi tudd Wala Boog Café Touba rek. Waaw, fii nga koy amee. Vamos a hablar un poco en español. Hoy estamos en una emisión que se llama Wala Boog Café Touba con los Baye Fall, con Sëñ Fallou que canta las canciones de los Baye Fall. Y los Baye Fall tienen alegría, los Baye Fall tienen mucho, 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 mucho alegría y mucho amor para dar en el mundo. Es por esto hemos hecho este programa explicando un poco en español para que vosotros que están en España, que los interesa lo que es el movimiento Baye Fall, si quieren pueden llamarnos en este número que vamos a poner para si quieren algunas cosas que vengan allí a cantar, a hacer un carnaval de los Baye Fall y cualquier cosa, estamos en ello para trabajar en ello, para en España, para que en Sénégal. Waaw, di leen wax ne jaajëfati sëñ Fallou. Kon bàyyil ñu bàyyi la nga tëjee li nga xam ne ni mooy programme bi Wala Boog Café Touba rek, ñu jagleel ko Baye Fall yeeg Yaay Fall yi. Macha Allah, ñu ngi lay siyaar di la màggal bu wér-wér, di kontaan ci yow, ndax mënoon nañ laa wax ñëwal nga jaay benn affaire, xam nga bu boobaa dañuy xooli keneen, wante wàcce nga sa bopp bañ la ko waxee da nga ne amul problème, di nga wax gaay ñëw jàpp ci. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, barka maam Cheikh Fall.
Waaw, di siyaar bu wér. Wala bisimilah rahmaani rahim, bisimilah min seytaan rajim. Di sant sëñ Tuubaa bu wér, sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, di sant samay ñaari waajur. Maa ngi sant sama papa bu wér muy fi, di sant sama yaay, di sant sama yaay bu wér, di sant sama yaay, ndax lii yëpp moom la, sama yaay. Maanaam man su may sikar si nii, li tax ma gëm ko, man dama gëm ne dama siy dem ndax sama yaay. Maanaam lépp loo xam ne maa ngay def rek te du ma ko amee, du ma ko bokk ak sama yaay ak ñi ma nekkal nii, Yàlla bu mu ñëw. Man lépp lu ma am rek, waaw, bëgg naa ko bokk ak sama yaay. Bëgg naa dem ba sikar si may def nii, ma dem ba nga xam ne maanaam dinaa si amee lu kawe sama njort. Lii sama mbébét daal mooy tabaxal sama yaay kër, jëndal ko oto, yóbbu ko Màkka ko may moromam. Di siyaar nag waa diwaan Fall yëpp, njëkkee ko si jëwrin Baara. Maanaam ñu biñ doonee tout tànk ba léegi mu ngi ñuy tàggat ci sikar si, moom moo tax ñu ñeme jëwrin Baara, jëwrin Ndiira, di ko siyaar bu wér, ak jëwrin Saaliw. Siyaar diwaan Fall yëpp, diwaan Fall yëpp, ku lim da ngay juum. Maa ngi siyaar ñëpp. Di siyaar nag Modou Gueye mii, di ko siyaar bu wér, ndax mënoon naa ko woo moom tamit, mu ne ma ah dama jàpp wala leneen, mu ne heure bu ma ko wootee bàyyi itam ñëw. Sama clip bi noonu. Di siyaar Pape Menga, maa ngi koy siyaar bu wér. Gabi noonu, ñii mënu ma leen sant ndax fu ma jëm ku ma si wax gis nga daa am lu ñu doon def nii, damay ñëw damay mel ni kuy yëkkati samay morom, ñoom laay nekkal, ñoom lépp. Di leen siyaar daal, di leen li fi ñu bëgg a yegg si yoonu Sëñ Tuubaa.
Di ziar Aziz, di ziar Muskalaf, di ziar tamit ki nga xam ne nii mooy caatu kër gi ñu koy woowee Daouda. Waaw, di ziar Is, waaw, di ziar tamit ki nga xam ne mooy Ousmane, di ziar Rakel ak Ousmane. Waaw, di ziar ñëpp ñi nga xam ne nii ñoom Ndey Ami, waaw, ñu ngi koy ziar Seynabou. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp mbokku taalibe. Waaw, Wala Boog TV daal bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp waa évolution. Kon nag sëñ Fallou nañ ko tëj baaw, yow la ñuy déglu, macha Allah.
Muhammadu Rasulullah sangala.
La ilaha illallah Sayyidina Rasulullah sangala.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sangala.
La ilaha illallah Sayyidina Rasulullah sangala.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sangala.
La ilaha illallah Sayyidina Rasulullah sangala.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sangala.
Karim Bayu Yàlla daal faal Rasulullah sangala.
Mamarem Bismillahi fil maka lay nettali ñi gëm Rasul kenn la.
La ilaha illallah Seydina Rasulullah sangala.
Yàlla bismillahi fil makan lay nettali ñi gëm Rasul kenn la.
La ilaha illallah Seydina Rasulillah sangal.
Bam tàggatoog maas mon jabe bam ka yabal réewi yamal kenn la.
La ilaha illallah Seydina Rasulillah.
Bilaaye dénkam baak faatu rasul gisam gi tey laa fi misaal kenn la.
Karim Baayu Mamarem Yàlla daal faal
La ilaha illallah Seydina Rasulillah sangal.
Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sangala.
La ilaha illallah Seydina Rasulillah sangal.
Karim baayu góor ñi faal Yàlla daal faal nga yëngo kenn la.
La ilaha illallah Karim Baay góor ñi faal moo nu yor.
Karim baayu góor ñi faal Yàlla daal faal nga yëngo kenn nga.
La ilaha illallah Karim Baay góor ñi faal kenn nga.
Ala ilaha ala
Illallah
Karim Baayu Mamarem Yàlla daal faal
ilaha Bamba la ilaha ala ilaha la ilaha ala ilaha la ilaha ala ilaha Seyduna mu jamalo manu yem.
illallah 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 illallah. La ilaha illallah Seydina Rasulillah kenn nga.
Waaw waaw. Ala ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sangala.
La ilaha illallah Seydina Rasulillah sangala.
La ilaha illallah la ilaha illallah
Bamba Xaadimi Rasul.
Muhammadu Rasulullah ya jarwolo.
Karim Baayu Mamarem Yàlla daal faal
La ilaha illallah la ilaha illallah
Se Bamba Xaadimi Rasul
Rasulillah ya jarawa.
kooku jar na wóolu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ay Xaadimi Rasul.
Nabi baayu Fatima yow la nu wóolu.
La ilaha illallah la ilaha illallah
Se Bamba Xaadimi Rasul
Rasulillah ya jarawa.
Karim Baayu Mamarem Yàlla daal faal
Se Bamba boo ko xamul yëral jasaaw sakoro
Ay Xaadimi Rasul.
boo ko xamul yëral jasaaw sakoro.
Ay Xaadimi Rasul.
Alhamdulillah innaka Bamba yaa woon.
La ilaha illallah la ilaha illallah
Bambaay Xaadimi Rasul
Rasulillah ya jarawa.
Se Bamba baaraay Mamadou Lamine Mamadou Lamine Baara
Ay Xaadimi Rasul.
Baara Bamba mooy sa maam yaa jara wóolo.
La ilaha illallah la ilaha illallah
Sa Bamba Xaadimi Rasul
Rasulillah ya jarawa.
Bismillah
Molo aye
bila manaay bayda
wala diqaye
Bismillah
molo aye
bila manaay baydam
wala diqaye
Yàlla bismillah
molo aye
bila manaay baydam
wala diqaye
am dalirabe
xayral murabe
Bamba xadara ma xalbe
bi
anda xayru laa yemoo
la ilaha illa la ilaha illa
bilaay wala boog TV
Karim Baayu Mamarem Yàlla daal
la ilaha illa
wala boog TV
faal
la ilaha illa huwa
wala boog TV
la ilaha illa huwa
yéenay sunu télé
la ilaha illa huwa
bëgg nga mag yëf bilaay
la ilaha illa huwa
sant na leen bu wér a wér.
la ilaha illa huwa
La ilaha illa huwa.
la ilaha illa
Karim Baayu Mamarem Yàlla daal faal nga yëngo faal.
la ilaha illa la